Nan ngay libérer espace bu bëri ci sa WhatsApp, sa WhatsApp di gën a gaaw? Gars yi, lu yomb la ci mise à jour bu bees bi. Kon gars yi, topp leen vidéo bi. Gars yi, soo duggee sa WhatsApp nii, nga ñëw sa paramètre. Soo ñëwee sa paramètre, da ngay wàcc fu ñu bind confidentialité. Waaw, soo defee sa mise à jour bu bees di nga ko gis. Soo duggee, soo defee confidentialité, da ngay wàcc, wàcc, da ngay wàcc ba suuf. Am na ñoo xam ne amoon nañ ko bu yàgg sax. Waaw, am ñoo am amoon nañ ko bu yàgg. Léegi da ngay ñëw fii, nga def délai avant disparition. Waaw, fii nii xam nga 7, man 7 jours laa ko def. Léegi nga daal di ko bës. Fii nii ngay ñëw. Waaw, délai avant disparition ngay ñëw. Léegi soo ñëwee fii nii, yaa ngi gis léegi mën nga def 24 heures, 7 jours, 90 jours. Maanaam sooy waxtaan ak kenn, message yi ci groupe bi, nga dugg ci benn groupe ngay waxtaan, les message yi yaay xool lan nga koy régler. Su nee nga def ko 24 heures, journée bi sooy waxtaanee, journée bi su jeexee rek message yëppay dem. Xam nga loolu noonu day may espace bu bëri sa téléphone. Su message desee fu xam nga day gën a feesal sa téléphone. Mais lu soo ko defee, sa téléphone day gën a libre, ah, WhatsApp bi day gën a gaaw. Gisoo, mën nga ko def 24 heures, mën nga ko def 7 jours. Mais 24 heures, imagine toi nga def ko 24 heures, journée bu yow connecté woo, nga ñëw fekk message yëpp dem. 24 heures du ma ko conseillé kenn. Léegi mën nga ko def 7 jours, waaw, moo gën. Mais 90 jours soo ko defee, ngay waxtaan ak kenn groupe bi, parfois groupe bi message day bëri, loolu day dem ba feesal sa téléphone. Waaw, kon mën nga ko def 7 jours, nga xamante ni yow 7 jours rek message yi nga waxtaanoon day dem. Waaw, mais nag su nekkee yow da nga bëgg a denc ay message, loolu moom du ma la ko conseillé. Waaw, mooy loolu noonu gars yi. Kon fi nga ñëw, délai avant disparition ngay ñëw, lu yomb la gars yi.